Situation tali bi de, ni ñu ko dundee mooy métti na lool, ndax kenn mënu fee dawal normal. Daanaka day indi choc yu bari daal, ndax yenn saa yi di nga teggi benn kàmb, keneen ñëw bëgg koo teggi, mu def benn choc bu ndaw, te daanaka chauffeur Kër Yelli moom demeewul noonu daal. Situation bi moom ñu ngi koy jooy bu baax a baax, di ko jooy chaque jour, jooy nañ ko lu bëree bëri, ndax ñu ngi gis borom sareet ni ñu fiy dawalee, di gis borom jakarta ni ñu fiy dawalee, borom oto yi. Kon métti na si ñun daal trop daal. Billaahi, choc yi fi jot a am moom daanaka ay lu si ëpp daal mooy ñi nga xam dañuy teggi ay kàmb, kee tamit bëgg a teggi kàmb, ñuy tase, ndax tali bi baaxul. Gis nga tali bi fii yëpp ba kaw tali bee baaxul. Cheikh Anta, bala ñoo gis comme ça politicien, élection daa jub si wala dara, su passé dootuñ gis kenn. Te moo tax ñu koy jooytu lu bëree bëri sax. Ñi nga xam ne ñooy autorités yi, ñu dimbali ñu si bu baax a baax suñu tali bi, ndax sonn nañ lool. Te daanaka ñun lii la ñuy suturloo, muy moto, mooy suñu lépp. Kon nañ ñu si dimbale moom donc suñu dimbalee si tali bi daal, ñun ñu jël.
Waaw, li ñu koy dundee mooy métti na trop, parce que bon, Kër Yelli man maa ngi fiy bëgg a yàgg. Waaye Kër Yelli man nii laa ko xamee, maanaam tali bi ni mu mel ni man nii laa ko xamee quoi. Vraiment nii laa fekkee tali bi, mu doon lu métti ci ñun, parce que tali bi lu ñu war a defar la. Ñun dañuy taxi Jakarta, te ki tali bi la ñuy jaar, te day yàq matériel, te lii dafa seer quoi, valeur la. Waaw, parce que li tax ma ne dina créer ay choc, parce que nit dina yor Jakarta, du mën a dawal lool, dugg ci kàmb, kàmb gi sànni ko, dootul téye direction bi. Yaa ngi dégg, sareet yi li ñu fiy daaneel ci ay nit bari na, mënu ma ko compter, parce que tali bi lan baaxul.